Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg ba neex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek Abdou Karim Fofana, Yakham Mbaye, Abdoulaye Seydou Sow. Ñoom ñooñu nag ñoo nekkoon soldaaru Macky Sall, waaye mel na ni daal jamono ji dañoo daal di réer mër, ndaxte ñoom ñooñu nag foo tourné waan rek daal di leen gis ci wetu président ba woon di Macky Sall. Waaye ginnaaw nag bi mu jógee ko ci bopp nguur gi ba nëgëni rek ñekki 2 fan ci weeru avril ci atum 2024, ñoom ñooñu nag dañoo réer mër. Ku ci mel ne Mame Mbaye Niang, kenn gisatu ko, déggatu ko, Yakham Mbaye waxi noppi, Abdou Karim Fofana, Abdoulaye Seydou Sow, ñoom ñooñu nag nga xamante ne rek dañ doon défendre nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall, daal di toog ci ay xefu bëtam nag. Ginnaaw nag bu mu jógee ko ci bopp nguur gi ba naga ni rek, ñoom ñooñu dafa mel ni rek dañoo daal di daw nag, wala nag dañuy làqatu justice ak lépp lu mu ci mënti doon nag. Ab laaj daal lañ ci daal di samp ginnaaw Macky Sall nag ba mu demee rek ak njabootam installé wu ca diwaan bu Maroc. Jamono ji nag kenn ku ci nekk rek wala sénégalais yu ci bëri rek ñu ngi wax naka lay def ba mu jàkkaarloo ak yoon, rawatina nag ñu nekkoon ay ancien lieutenant nga xamante ne rek bu fi nekku leen ñoom ñoo ko doon waxal nag. Léegi kenn gisatul leen. Gouvernement bi nekk fi nag moom ci jëmi boppam rek mel na ni daal pareegul benn yoon rek pour bàyyi nag ki fi nekkoon ancien président de la République di Macky Sall. Ni ki 28 fan ci weeru février ci atum 2025 nag, porte-parole gouvernement bi di woy ci turu Moustapha Mamadou Moustapha Ndieck Sarré nag dafa daal di accuser rek ay kaddu yoo xamante ne rek yu doy waar la ci faux chiffres yi nga xamante ne rek moom la ñu def ci ñeel finance publique. Yëf yu nu mel nag ma ngay sàkku rek yoon daal di ciy def liggéeyam. Tontu bi nga xamante ne rek moom la ca Macky Sall defoon nag bu mu déggee lool ci sunu nattaangooy journal bi di Jeune Afrique moo di ne moom ci jëmi boppam rek daal dinay weddi lépp, ndaxte nag Cour des comptes la ñu daal di fasal nag ci finance bu at bu jot, bu leen neexee nag nañ ko daal di topp. Maanaam daal Macky ci jëmi boppam rek dafa daal di wax ne rek nañu def lu leen saf. Moom gouvernement bu yees bi nag, bu leen neexee nañu ko topp, bu leen neexee nag nañu daal di def lu leen saf. Waaye nag ca njëlbeen doomam ji di Amadou Sall nag moom ci jëmmi boppam rek bu ñu muytulee dinañu ko fëgg nag ab mandat de dépôt, bu ñu sukkandikoo ci li tukkee ci parquet financier ak yeneen proche yoo xamante ne rek ñoom ñooñu nag dinañu dem rek ca ndungu sin lañ leen di toppee, mooy wàllum luubal ak wàllum njuuj njaaj jëmale ko nag ci alalu askan wi. Bu dee Mame Mbaye Niang moom dafa daal di woon gàddaay gàddaay boo xamante ne rek bu discret la foofa ca diwaan bu Marrakech. Moom ci jëmee boppam rek mi nga xamante ne daal moo fi doon défendre nag Macky Sall ba noppi nag daal di fexe rek ba ñu daan Ousmane Sonko, daan ko ci wàllum diffamation. Ki di Mame Mbaye Niang nag moom ci jëmee boppam rek depuis ba Pastef gagné rek donkaasi gi nag dafa daal di réer mër. Moom ex ministre du tourisme moom ci jëmee boppam rek nee nañu daal jamono ji ma nga ca diwaan bu Marrakech. Ci naka noonu nag rapport bi tukkee ci Inspection générale des finances ñu dippee ko IGF daal di woon nañuy jébbal ab rapport ca coowal Prodac ak fay ca Division d'investigation criminelle di DIC. Ndax yëfi nag coïncidence la wala nag ak daw nekk la bi nga xamante ne rek daal nañ ko cay samp. Bu dee Abdou Karim Fofana mi nga xamante ne rek moom moo yoroon nag kàddu yi daal dinay fay moom ci jëmmi boppam, moom mi nga xamante ne rek moom moo mujjee nekk porte-parole bu Macky Sall. Kii di Abdou Karim Fofana dem na sax ba indi justification ci li taxoon ñu pousse élection yi ci février wala jëmale ko ci décembre 2024. Ci naka noonu nag moom ci jëmmi boppam rek moo doon clamé nag crédibilité bi am. Waaye nag ni ki tey jii moom ancien ministre daal dinay réer mër ci écran yi, kenn gisatul ko ci télé yi, kenn déggatul ko. Bu dee kii di Yakham Mbaye nga xamante ne rek moom ci jëmmi boppam daal ab journaliste la, moom moo daan faral di bind ne woon théoricien, nekk tamit dynastie ci ndigalu Faye ak Sall. Naam sax nekkoon na koo xamante ne rek tey jii moo doon mbowal ci média yi Macky Sall. Moom Yakham Mbaye ba nëga ni rek kenn gisatul ko nag ci xeex bi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek journal bi di Le Soleil moom moo ko daal di xam ne ginnaaw ba nguur gi yees gi toogee ba nëga ni rek journaliste bi daal dafa mel ni rek dafa daal di ranger ay bigam nag ak ay dëbësam, ba léegi nag kenn déggatu ko. Bu dee Abdoulaye Seydou Sow nag moom ci jëmi boppam rek dafa daal di concentré wu nag ci ballon, moom mi nga xamante ne rek une deux trois mu doon génn di défendre plan Sénégal émergent, ba nëga ni rek kenn tegul ko ay gët. Moom Abdoulaye Seydou Sow, maire bu Kaffrine nag, ndax moom ci jëmi boppam rek dafa daal di rallier ci parti bi di Alliance pour la République ci départ kii di Macky Sall, ginnaaw nag échec bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko am ci élection législative yi 17 novembre 2024. Moom ci jëmi boppam rek mel na ni daal génn ba mu set wecc rek ci langum politique. Jamono ji nag dafa concentré wu rek ci club bu football bi mu nekk rôle Fédération sénégalaise de football bu mu fay joué. Ba nëgën rek ma ngay xaar beneen affectation.
Bu jugee ko ci état, waaye bu fekkee ne rek état ci jëmmi boppam rek dafay tànte leneen nag. Xibaar bu nu mel, suñu nattangooy L'Observateur ñoom ñoo ko daal di xam ne mu nekk ay nit yoo xamante ne rek ñoom ñoo doon xeex, waaye nag mu mel ni rek xeex bi daal dañ ko daal di rek teg, ndaxte nag jamono ji ñi nga xamante ne rek ñoom la ñuy gis ñuy xeexal APR, ku ci mel ni Thérèse Faye ak Abdoul Mbaye, ñoom ñooy jàkkaarloo nag ak parti Pastef di jokkal Madior jokkar leen. Waaye nag projecteur yi nga xamante ne rek jamono ji doon nañ faral di ci gis kii di Pape Malick Ndour, Mansour Faye mi nga xamante ne rek moom lañ mujjee tere mu génn réew mi ni ko 10 fan ci weeru mars ci atum 2025 ci aéroport Blaise Diagne. Ci naka noonee nag moom ci jëmi boppam la ma waxoon moo di dafay dem ca diwaan bu mag. Mu mel ni rek daanu bi nga xamante ne rek lii di njabootu Faye Sall daal nañu koy daanu nag dafa daal di apporter ay fidèles yu bari yoo xamante ne rek jamono ji ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.